Lu jiitu loolu yépp nag, dañuy def rek ñamali ñamali ci tolluwaayu réew mi, ndax mënul ñàkk. Arab yi ñooy wax ne li kulli xaadisin xadis, xew-xew bu nekk ak lañ ca war a waxtaane. Réew mi nag fi mu toll dafa concerné képp kuy sénégalais, képp kuy sénégalais, képp kuy sénégalais nag buñ ko waxee nun ci biir ñooña la ñuy dugg. Démb maa ngi koy wax ci daje mu ma nekkoon ci daayira, dama gis léeg-léeg yenn ti nit di faral di bind ci sama yenn publication di wax naan oustaz daal bu ñu sañoon niñ la soppee nga bañ di wax ci tolluwaayu réew mi ak politique bi, yam rek ci jàngale diine ji, tariixa bi nangam. Ñooñu nag xëy na da nga leen di comprendre ne ay soppe lañu, waaye nag xamuñu ki nu sopp kon ku mu. Waaw, nit baax na boo koy sopp nga fekk nga xam ko bu baax a baax. Loolu mooy cofeel gi nga xam ne dana sax, lu ko mooy rek cofeel lay doon goo xam ne da nga xëy bis naan ko wax dëgg man soppatuma la. Boobu nag loolu li ko laloon da nga sopp koo xamul. Man mosuma ñàkk di wax ci tolluwaayu réew mi ci wàllu politique. Ba ma dalee di wax ba léegi 2006 ak tey, lépp luy actualité bu xew ci réew mi te concerné sénégalais yi ci seen dundin, moo xam ci wàllu jikko la, moo xam ci wàllu gu mënti doon, dañoo intéressé wu di ci wax. Te yooyu noonu ci biir yooyu politique ci lay dugg. Politique bi mënuñ cee ñàkk a wax ndax sénégalais lañu, politiciens yi ñoo ñuy tracel sunu dund. Tey bu ma demee ci boutique ba di jënd di jëndal sama njaboot, la may fekk foofu noonu la ñu koy jaay, politicien bi mooy tracé léeg-léeg ay prix teg ko fa. Su ma demee ci hôpital bi di faju maag sama njaboot, la nga xam ne nii moom mooy nekk ci hôpital ba ngir sama mpaj wala sama mpaju njaboot mën a yéwén, politicien bi moom lañ dénk lu mel noonu pour mu yéwénal ko. Bu may génn yoon yi may jaar pour mën a dem fa may jëm ci jàmm, tali ya bañ a am gas-gas et cetera et cetera, politicien bi lañ dénk pour ñu tracel ñu yoon yooyu noonu li. Guddi bu lëndëmee soxla naa làmp bu leer, làmp yooyu nga xam ne moom laay ñiitoo, politicien bi la ñu dénk mu war maa taalal làmp yooyu noonu li. Su ma amee insécurité ci sama koñ soxla sécurité, politicien bi la ñu dénk mu war ma saytu lu jëm ci wàllu sécurité ci wàllu googu noonu li. Waaw, léegi ku mel nii nga dénk ko sa yu mel nii, ñu ne la yow noppil ca kooka, bul wax ca kooka ak ñooña la ñu nekk. Mel ne ñooña dañ di ay étranger, yow ngay sénégalais, wala ñoom ñuy sénégalais ngay étranger. Yooyu ñi koy wax nañ ma ci dimbale rek, nañ ma ci dimbale. Li ñaan ñaan naa leen ko, waaw ñaan naa leen ko. Wax naa ko ci émission bi weesu, dama koy répété waat. 2024 li may intéressé wu ci mbirum politique, 2012 ak 2011 la gënoon a xóot. Waaw, 2012 ak 2011 laa gënoon di topp actualité politique yi di ci wax que nii. Te li tax ma ciy wax nag en tant que sénégalais boo xam ne nii du ma wax sénégalais ne leen man kat maa ngi toog fii ne leen diw sàngam mii laa gis ne moo gën, dem leen ngeen votel ko. Ba léegi loolu ma doon wax ca laa nekk ba tey. Dama jàpp ne du may kii toog am benn kàddu gu ma war a yëkkati ngir ne diw sàngam mii ngeen war a jàppale pour ñu votel ko. Man ka nga xam ne nii moo may doy pour mu war ko votel, man na bañ a doy ñi may seetaan te respecté naa leen. Foofu kay la ma nit war a wax ne ah boo waxee ci loolu de dañ naan la bul ci wax, ndax nag waroo tànnal nit ñi ki ñuy voteel ak ku ñu dul voteel nangam ak nangam. Waaye nag bul wax ci injustice boo gis, lu dul dëgg, lu jaaduwul, ay tappale yu am ci mbirum politique, ñu ne la loolu noppi ci bul ci wax. Loolu moom ku nu xamul moom moo nu koy wax ala kulli xaalin. Ba tax na dañuy wëy di ci wax ndax ci réew mi fi la toll. Waaw, liñ ciy wax nag li ci njëkk tey mooy mbirum datu élection yi. Émission bi passé daanaka ba mu jeex ci mbir yooyu rek lañ doon wax, ci dialogue beeg élection yi ñuy toxal ak lépp delluwaat ci responsabilité président Macky Sall. Moom moo bëggul élection yi am, fexe na ba élection yi amul 25 février bi nu ko jàppoon. Ak loo mënti tudd ne moo tax yooyu yëpp jël nañ ko teg ci suuf, léegi ña nga ca yeneen. Kon loolu leer na naññ, nekkatul lu ñuy wër-wërloo naan ndax loolu la am du loolu. Kenn moo bëggutoon élection yi am, fexe na ba élection yi amul. Kooku nag fexe ba élection yi amul, wax na ne moom le 2 avril la nguuram di yem, te pare na, jeexal na, day joxe lenge yi wala mu wax waa conseil constitutionnel bu boobaa buñ demee ba boobu dëppoowuñu ci datu élection, ñoom ñu tànn kuy jiite. Loolu wax na ko ci dialogue bi passé. Ba tey rek wax ji ma doon wax mooy dellusiwaat, mooy Sénégal ñu ngi ci guddi gu bët setagul.
Xamaguñu ni muy setee, Yàlla na setee jàmm. Waaye fi ma bëgg a dikk tey mooy datu élection yi ñuy wax ni buñ ko jàppee ci biir koor gi, maanaam fii ba mandaam di jeex, am na date yu ñu proposé yoo xam ne mën nañ cee def élection yi laataa le 2. Bokk na ci ñu li ñu layoo ba ci dialogom bii nga xam ne moo ndugg ndugg mi, togg togg gi, yàq togg gi. Waaw, dialogom bi, président bi moo ndugg ndugg li, togg togg gi, yàq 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 togg gi. Te wax naa ko ci émission bi passé, ba muy introduire ci wàllu dialogue ba di ubbi tàmbali la wax lim naro li nar a am yëpp ci dialogue bi. Élection yi pour ñu yóbbu ko balaa hivernal bi, ndax foofu la ñuy jëmam déet, nangam ak nangam, orientation yi yëpp moo ko joxe woon. Te biñ paree ne dialogue ba tënk nañ lañ cay tënk, date yooyu nga xam ne nii moom la ñu tudd muy datu élection yi, muy 2 juin bi. Loolu président ba muy tàmbali dialogue ba la ko junjoon. Nee nañ loolu la ñu conclure léegi ci dialogue bi, jël nañ ko jébbal ko président, mooy datu la 2 boobu. Léegi datu la 2 bi nag nga xam ne moom lañ jàpp ne moom moo gën, laataa ñuy wax datu la 2 bi, dañoo layoo ay koor gi, jullit ñi dañuy woor, catholique yi dañoo woor, daaka gi day tombeek yenn période yi. Kon élection yi fi ñu gis ne fa la baaxee mooy datu le 2 juin. Fañ ko yóbbati nag moo gën a tee doy waar far. Da dañ doon daw xal daal daanu ci sébbu. Waaw, dañ doon daw xal ci lii ñuy layoo nii, te lii ay lay dong la. État laïque kañ lay sóoraale mbirum diine? État laïque, république boo xam ne laïque la, république gu laïque di wax ne li muy bëgg a def weeru koor gii, weeru catholique yi ñuy woor, xew-xewu daaka ji moo tax calendrier bii il faut mu changer ko, ndax lan? Dafa tombeek xew-xewu diine. Xanaa laïque boobu noonu ci année yu mujj yi lañ tàmbali di ko appliquer. L'an 2000 lay delluwaat balaa maa ñëw ci date bi ma wax ne dañoo daw ci xal daanu ci sébbu. Waaw, daw ci xal daanu ci sébbu, maa ngi ciy ñëw léegi. Lan moo tax ma wax lu mel noonu? Ndax fañ ko yóbbu it xew-xewu diine bi gën a màgg ci xew-xewu diine yi ci lay xew, muy aj màkk. La nga doon daw ci koor, xamoo ne fa nga jëm tamit moom moo fa nekk, te booboo gën a tee doy waar. Aj màkk gañ ko yóbbu day tombeek sénégalais yu bari génn Sénégal dem di aji, loolu lay tombeel. Danaa ñëw léegi ci ban date la li muy tombeel ci weeru wolof bi, ñaata fan lay tombeel ci weeru wolof. Mais liy wane ne réew mi mësuñoo sédd ci datu élection mbirum diine, pour nga mën a comprendre loolu, il faut nga dellu l'an 2000. Sunu technicien danañu wan l'an 2000 premier tour bi kañ la woon ak deuxième tour bi. Premier tour l'an 2000 mi ngi nekkoon 27 février 2000. L'an 2000, 27 février moo doon premier tour, le 27 février. Beneen bi la boobu naa ci ñëw, boobu 2024 bi la bi muy tombeel ba tey rek. Beneen bi, bi ci topp, bi ci topp, bi ci topp. Xam naa boobu kon dama la ko yónneewul, yooyu danaa ci ñëw après. Premier tour élection yi mi ngi doon 27 février 2000. Le 27 février boobu l'an 2000, président Ablaye Wade, président Macky Sall ak Moustapha Niass, ñoom ñoo ci gënoon a ràññeeku ci ñi génnoon ci kanam. Premier tour bi, président Ablaye Wade mi ngi amoon 31% virgule nangam premier tour. Abdou Diouf premier tour mi ngi am 41 virgule nangam pour cent premier tour. Ñi ngi ko def kañ? 27 février 2000, l'an 2000. Deuxième tour bi ñu jàpp ko 19 mars. 19 mars lañ jàpp li nga xam ne moom mooy deuxième tour bi. 19 mars bi lan la tombeel? Wan ñu 19 mars de l'an 2000. Defe naa boobu moo nekk foofu. 19 mars l'an 2000 mi ngi tombeek 13 fan. Beneen bi la 19 mars l'an 2000 bi 2024 la, maa ngi ciy ñëw. Waa kay, déedéet, sama technicien bi tey dafa nelaw. 19 mars l'an 2000 mi ngi fii ma tiim, bàyyil yooyu, maa ngi ciy ñëw léegi, maa ngi ciy ñëw. Kum neex mën nga dem nga vérifier. 19 mars l'an 2000 mi ngi tombeek 13 fan ci weeru Zil Hijja.
13 ci weeru zilhijja, mooy weeru tabaski. Bi mu amee 13 la tombeel. Weeru tabaski bi mu amee 13 la tombeel. Léegi weeru tabaski bi mu amee 13 mooy kañ? Mooy bi ñu tabaskee ba ca suba ga. Maa ngi xool nii nu ma ko yónneewaatee technicien bi. 13 ci weeru tabaski, maanaam bi ñuy def deuxième tour bi, fekk nañu tabaski ba mu am 13. Waa léegi tabaski ba mu am 13, kan moo ci jàpp élection? Lu teewoon ñu ne non, jullit ñi nañ leen sóoraale, ndax jullit ñi dañuy woor wala dañuy tabaski. Bu ñu tabaskee ba am 13, ñu bari ñi ngi dem ci seeni mbokk, war leen a ziyaara ji, war leen a seeti. Administration bi dañu war a noppalu dem seeti seeni mbokk. Waaye teewul l'an 2000 biñ tabaskee ba mu am 13 ci la ñu def deuxième tour, mu tombeeg 19 mars. 19 mars bii nii, mais ci weeru jullit ñi, ci événement bi gën a màgg ci événement jullit ñi muy tabaski, moom la tombeel, te teewul dañ ko def. Mi ngi noonu 19 mars. Ok, dama leen wanaale sax, gis nga 13 ci weeru zilhijja 1420 la tombeeloon, 1420 ci hijriya, tombe 13 ci weeru tabaski. Waa léegi ñi nga xam ne ñooy toog naan waaw dañu war a bàyyi xel jullit ñi ndax mën nañoo comprendre jullit ñi woor ñuy voté. Waaw, jullit ñi tabaski woon nañ ñuy voté di, te feet bi gën a rëy ci jullit ñi la. Sénégalais yu bari feet googu lañ am, ñu bari ñu dëkkul ci région yi, ña nga dëkk ci dëkk àll ya, ci feet googu la ñu dem ci seen dëkk ya. Mais sóoraale wuñ leen woon, teewuloon dañoo defoon élection. Léegi ñu toog ba l'an 2000 weesu, tey ñu nekk ci l'an 2020 nangam 24, ñu ñëw naan ñu non, il faut que élection yi buñ koy jàpp nañu sóoraale jullit ñi, ndax buñ ñëwee jàpp ko ci mois de mars bi dafay tomber koor gi. Jullit ñi seen weer wi nañ leen sóoraale bi ñuy woor, ñi dul jullit it weer wi nuy woor nañ leen sóoraale. Ñu jógee ci loolu ñu ne waa daaka ji tamit nañu leen sóoraale. Léegi fan lañ jëm kon? Ñu ne léegi nañ ko yóbbu 2 juin. Wan ma 2 juin lu muy tombeel. 2 juin, te laataa 2 juin sax 25 bi ñu ko jàppoon, 25 février, xam nga ci la élection yi naroon a am 25 février. Ok, 25 février bi xool leen ko, moo wax leen lan la tombeeloon. Ba tey ci xew-xewu jullit ñi la bokk, mooy nisfu saabaan, 15 ci weeru saabaan la élection yi naroon a am, mooy 15 février. 15 ci weeru saabaan la élection yi naroon a am, te biñ koy toxal layoowuñ ne lii moo tax ñu toxal ko. Defe naa Daaru Muxti la maam Thierno Birahim mooy tombeek màggalam gi. Sóoraale wuñu woon màggal gi de ak ñii dem di màggali ñëpp pour tax ñu toxal ko, waaye dañoo waxoon li taxeey ñu toxal koy mooy dafa amee ñaari juge yu nu gereey, am ñu dugal pelanteey pour ñu leeral looloy. Loolu la ñu layoo woon, te loolu nee naa layu kese la, ndax ñeñ waxoon ne ñoom la ñu ger ba tax ñu ne dañoo fomm élection, ba léegi ca ñooña la ñuy yóbbuy këyit ngir ñu àtte. Waaye yow naka ngay waxee ne dafa am fii ngay yóbbu pour ñu àtteel la menn mbir, dafa am ñuñ fa ger leeragut, ba tey nga continuer di yóbbu pour ñu àtteel la, te ñooñu nee nañ li taxoon ñu war a taxaw pour loolu leer, buñ demee ba sénégalais yi voté ba noppi ñoom ñoo ko war a valider. Ñooñu nag bu ñu amee kuñ ci ger war nañoo taxaw leeral ko ba noppi. Ñii wax loolu laataa ñuy leeral loolu noonu le, ñooñu ñoo jël décision ne décret bi président jëloon annulé nañ ko, loi bañ voté woon assemblée annulé nañ ko, ñañ wax ne am na ku ñu ger ci seen biir te nee nañu nangu nañ loolu ñu def. Ña mën a am pouvoiru annuler décret président am nañ pouvoir bu sénégalais yi voté woon la 25 ku ñu tànn ñu validé ko ne mooy président. Kon gis nga la yeeg tappale yi foofu, loolu moom moo fa nekk. Date bii nu njëkkoon a jàpp muy la 25 février bii da doon tombé xew-xew diine, te mu ngi dugg ci ashhurul xurum, weer yi nga xam ne ci lislaam yenent bi bu daan xeex sax sallallahu alayhi wa sallam dañuy tere mu dem xeex ci. Mooy ñeenti weer yi nga gis ni ma wane ci beneen image bi. Sunu borom dana inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurumun arbaatun xurumun zalika diinul qayimu fala tadlamu fihinna anfusakum. Sunu borom dana limu weer yi fa Yàlla 10 weer la 12 mois la. Mu ne ci 12 mois yooyu noonu nag am na ci ñeent yoo xam ne nii weer yu nu wormaal la, weer yu nu wormaal la, yu nu jox cër la. Ñeent yooyu nga xam ne nii moom la nu wormaal, sunu borom ne bu leen ci tooñ seen bopp. Yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan war a guerre, ñeenti weer yi du ci guerre, du ci woote benn xeex ak yéefar yi. Mooy ban weer? Bi ci njëkk mooy weeru Tamxarit, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daawu ci xeex. Beneen weer bi mooy ban weer? Mooy weeru rajab, Yenent bi daawu ci xeex. Waaw, rajab gi li tax ma indi zul qa'da bi ci kanam la, nekkul ci weeru shaabaan bi, waaye ci kanam la, moo tax ma indi ko, ma jiital ko. Maanaam weer wi nu date bi ñu wax ne moom la ñuy jàpp élection yi, moom lañ ko bëgg a jàpp, date boobu day tombeek ñeenti weer yi nga xam ne ci lislaam dafa nekk ay weer yu nu wormaal ba yenent bi bu daan xeex du ci xeex. Benn ci weer yooyu mooy ban weer? Zul qa'da. Zul qa'da mooy rakki korité, maanaam koor, korité, digg tabaski. Kon digg tabaski lay tombeel. Weer wi nu jàpp élection yi bi muy tombeel ci lislaam mooy digg tabaski. Digg tabaski boobu dafa bokk ci jullit ñi weer wu nu fonk ba duñ ci xeex. Ba ca topp mooy tabaski, mooy zul xijja. Beneen bi mooy weeru rajab, mooy weer wi ñu génn nii, mooy maamu koor wala ndeyu koor. Kon ndeyu koor, ndeyu koor googu tamit dafa bokk ci weer yi nu wormaal. Léegi dañ doon daw ne bu ñu ñëwee dugg ci biir koor gi, jullit ñi woor di voté, loolu bàyyiwuñ xel jullit ñi. Te yëgoo ne sax ci biir koor gi moo tane woon ñu def ko ca, ndax biir koor gi, koor gi li muy màgg-màgg duggul ci ashhurul xurum. Koor gi teewul yenent bi danaan xeex moo ki saxaaba yi. Xare Badar du ci weeru koor la am. Wax naa ko démb ci benn daje, ma ne leen ku mën a gàddu jaaseem dem di xeexi te fekk da ngaa woor, gàddu carte électeur dem voté ji fekk da ngaa wooroo ko gën a sedd. Yenent bi weeru koor mook saxaaba yi dañoo gàddu jaasi ak i xeej, dañoo gàddu jaasi ak i xeej dem di xeex, deret di tuuru, bakkane di rot, te dañoo woor ci biir weeru koor gi. Ma ne koo xam ne nag kan ne mooy sa yonent ak ña gën ca gannaaw yonent ba muy saxaaba yi, ci weeru koor jaasee ki xeej la ñu gàddu woon dem xeexi ba ay deret tuuru, bakkan rot, yow gàddu carte électeur dem voté ji dellu sa kër ci jàmm moo ko gën a sedd. Kon ba tey loolu mi ngi dajj tappale yi nga xam ne nii moom lañ bëgg a layoo di làqatoo xew-xewu diine yeeg mbirum diine. État lay kañ lay làqatoo sol mbubum diine? Kañ lay sol mbubum diine? Buñ nekkoon ci république islamique wala république religieuse boo xam ne dañuy sóoraale diine yi ci lépp, mais sëñ bi ñu mën a wax ne kon calendrier yi buñ koy jàpp nañu sóoraale yooyu. Mais calendrier yi ñuy jàpp voté ko dugal ko ci constitution bi sóoraalewul benn weeru diine. Ñi ngi ko jàpp ci weeru tubaab bi. Su tombe woon ak bisu tabaski wala mu tombe ak bisu korité it, élection yi boobu lañ ko jàpp. Ndax lan? Bañ koy jàpp ci weeru tubaab sóoraale wuñ lu mel noonu. Léegi bi loolu weesoo, ñu ne ñu dañ koy yóbbu le 2 juin. Le 2 juin, dimanche le 2 juin 2024 la ñu proposé. Nee na ñooy ci dialogue bi ne waa dialogue bi date boobu la ñu joxe, te waa dialogue bi doxewuñ benn date. Date bi président Macky Sall moom moo ko tànn. Date boobu noonu moo ko tànn. Liy wane ne moo ko tànn nag du sama wax de. Laataa ñuy tàmbali dialogue bi la annoncé ñu jéem ko yóbbu fii ak 2 mois, 3 mois. Kon date bi moom moo ko jàppal boppam. Léegi nag da ko tànn indi ko, waa dialogue bi validé ko. Léegi biñ koy validé ci biir motifu seen wax ji, li tax ñu bëgg ko yóbbu foofu noonu bokk na ci mooy dañuy sóoraale kooru jullit ñi, sóoraale kooru chrétien yi, sóoraale daaka ji. Waa da ngeen a fàtte sóoraale aj màkka gi. 2 juin bi, calendrier boobu ma la yónnee ci régie bi, 2 juin mooy tombeeg 25 ci weeru Zulqaada. Le 2 juin, gis nga, mooy tombeeg 25 ci weeru Zulqaada. Waaw, léegi bu fekkee ne yow nee nga da ngay sóoraale jullit ñi ndax dañoo woor, da ngaa war a sóoraale jullit ñi ndax dañoo aji. Te Sénégal seen quota bi fi mu toll mat na 12,000 jàpp 13,000. Te ñiy aji ñëpp dañoo majeur, am carte électeur. Bu dul ñëppit ñi ëpp am nañ ko, waroon a voté ji. Léegi bokkul ci respect.
Nga jàpp datu élection fekk sénégalais yu bari génn nañ Sénégal defi seen farata. Date bi fii ñu ko jàpp moo gën a grave ñu jàppoon ko ci biir weeru koor, comme li ñuy wax. Maanaam bii moo gën a nekk tooñ jullit ñi wala ñàkk leen a jox respect. Datu le 2 juin bi moom moo ko gën a doon. Kon moo tax ma ubbee ne dañ doon daw sébb, dañ doon daw xal daanu ci sébbu safara. Ndax sénégalais bi nekk fii nii ci Sénégal xëy suba teel dem rang ci bureau te woor, gàddu kartam dem voté ji, moo gën a sedd ci moom nga bàyyi ko ba mu génn Sénégal nekk Màkka, nga ne ko yow yaa ngi Màkka, munoo voté Màkka. Sénégalais bi nga xam ne moo génn dem Sénégal dem Màkka, mais est-ce que bu heure bisu élection jotee mën na dem Médine wala Màkka? Ndax diggante boobu yenn sénégalais yi ñi ngi Médine, yeneen sénégalais yi ñi ngi Màkka. Ndax léegi sénégalais bi nekk Médine mën naa dem Médine bureau de vote wala ambassade de Sénégal, ambassade Sénégal bi nekk foofu mu ne day voté? C'est impossible, mënu la nekk. Bu fekkee sénégalais bi nekk Màkka la tamit, ndax mën naa dem ci ambassade ba wala bërëb ba ñuy voté ca Màkka, sénégalais ya dëkk Màkka di fa voté, ndax sénégalais bi aj si mën na ko def? C'est impossible, mënu la nekk. Même buñ fexe woon ba ne loolu mën na nekk, sénégalais yi mënuñoo dem ne dañuy aji ak seen coono, ne ñi ngi ëlbatikuwaat di jël ay bus ak i taxi dem ne ñi ngi voté ji ca Màkka. Kon le 2 juin bii ñu bëgg a làqatoo, problème bi mi ngi noonu, mooy wane ne ñoom lañ doon daw ñi ngi defi la ko gën a yées, mooy ñi ngi nar a xañ 10,000 sénégalais yu teg ñu voté ci élection yi buñ ko jàppee le 2 juin. Loolu laa bëggoon a ubbee pour wax ne nañu bàyyi yi nuy layoo te organiser sunuy élection. Nanu bàyyi li nuy layoo te organiser sunuy élection. Élection yi benn parti moomu ko, nun sénégalais yi ñoo ko moom. Am na yoo xam ne nii yëfu xët-xëtu ku jégalaak ka nekk ca pouvoir baak ak seeni militant ak seeni sympathisant ñooñu la, mais mbirum élection sunu yëfa noo ko moom, nun sénégalais yi ñoo ko moom. Sénégalais yi nga xam ne ñoo ko moom nag, bu ñu falee président ba nguuram di jeex, dafa war a jàpp élection laataa nguuram di jeex, sénégalais yi tànn ki leen doy mu jox ko lenga yi, réew mi jàll ci yeneen. Ndax réew mi nag fi mu toll dafa taggatémbe, talatuñu dara lu dul ay waxu politique. Li ñu wax ci waxu politique 2021 ak léegi rek dafa doy sëkk. Waroon nañoo jéem a évacuer coowu politique te jàll ci yeneen nag. Waaw, tey fi mu toll nii courant bi seeraayam sénégalais yi waxatuñ ci, dund bi mi ngi yokk nu kenn xamut la dund bi di yokkee, ceeb ak lépp a ngi yokk. Yooyu yëpp talatuñ ko ndax lan? Datu élection kañ lay doon, candidat bee kañ la ñuy dugal, voté loi amnistie nangam nangam. Yooyu tax na yii yëpp nga xam ne sénégalais yi ku yeewu soxla nga loo lekk ak loo naan ak courant boo taal, yooyu mi ngi yokk, waxatuñ sax lu ci jëm. Waaw, lan moo tax ñuy weesu lu mel noonu? Mooy nañu jéem a régler problème mu li nga xam ne moom mooy élection yi, sénégalais yi voté te jàll ci leneen. Waaw, loolu daal laa bëggoon a ubbee pour wax leen ne bu fi kenn layoo sunu koor, bu fi kenn layoo sunu koor, bu fi kenn layoo sunu daaka, bu ko fi kenn layoo. Daaka ji benn communauté ci Sénégal ñoo am seen pas-pas di ko def yi. Am na yeneen i sénégalais yu bari yoo xam ne nii bokkuñu ca, duñ fa dem. Te aj màkk gi boo xoolee ñi ëpp ci sénégalais yi doon ay jullit, ñëpp la concerné. Waaw, léegi ko respecté daaka war a mën a respecté li nga xam ne moom mooy tabaski, war a mën a respecté kon li nga xam ne moom mooy aj màkka. Weeru koor farata la, weeru tabaski, weeru aj màkka tamit, aj màkka farata la. Lépp dafa bokk ci ponk lislaam yi. Ba tax na kon ci turu diine ku ci bëgg a làqatu dañ naan la génnal, génnal foofu, foofu moom bul fa dugg. Ba tax na kon gis nga bu ñu weesoo lii tey nga xam ne convaincre nañ sénégalais yi ba ne élection yi duñ ko def ci biir koor gi, mais noonu lañ mën a continuer waate tamit bu ñëwee ba le deux ñu ne mënta nekk ndax sénégalais yu bari dañoo génn dem aji màkk. Te su boobaa day amaan ñu taxaw di ko layal naan non, mënuñoo organiser élection te fekk sénégalais yi 10,000 ak nangam ci sénégalais yi dañoo génn Sénégal, ñooñu dañoo am droit vote. Gis nga noonu lay amatee keneen ku ko layal. Te su boobaa buñ sukkandikuwaat ci loolu ne dañuy dàq élection yi, léegi kañ lañ ko yóbbu? Tabaski. Dañ naan non, sénégalais dañuy tabaski. Buñ jógee ci tabaski lan moo ci topp? Tam xarite ci topp. Dañ naan non, sénégalais yi dañuy tam xarit, nañ leen respecté. Buñ jógee ci tam xarit lan moo ci topp? Màggale ci topp. Dañ naan non, communauté mouride bi tamit nañ leen respecté. Nañu respecté woon waa daaka ji, noonu lañu war a respecté mouride yi ndax dañuy dem di def yi seen màggal ca Touba.
Buñ jógee ci loolu, lan moo ciy topp? Gàmma ciy topp. Ñu ne noonu nañ respecté tijaan yi ñiy gàmmu ak ba ci murid yi. Tiwaawan dañuy organiser gàmmu, Medina Baye dañ koy organiser, Fuuta dañuy organiser gàmmu. Mënuñoo organiser élection ci période gàmmu. Mais léegi boobaa kañ la ñuy organiser élection? Sénégal année bi yëpp ay xew-xewu diine la. Samedi ak dimanche ju ne am na xew-xewu diine. Daa am kay ku siiw ak ku siiwul, ku nu xam ak ku nu xamul, mais chaque dimanche am na xew-xewu diine bu am ci Sénégal. Waa léegi buñ nekkee ci réew moo xam ne nii ñépp a ko bokk, am ay loi ki sart yu leen tënk, ñu ne léegi balaa ñoo mën a jàpp datu élection, il faut que dañuy fexe ba benn xew-xewu diine du am. Loolu tappale la te caaxaan la, tappale képp la te caaxaan la. Waaw, nit nag léeg-léeg bu bëgg la def dara, day seet rek lu ko gën a jege mu jafandu ca. Koor gi jafandu la, kooru catholique yi jafandu la, daaka ji jafandu la. Buñ jafandoo ci lii mu dëgër, dañuy continuer waat jafandu tamit ci aj màkk gi rek, ndax boobaa tamit sénégalais yu bari nekkuñu fi. Te loolu nag wax dëgg du respect ci sénégalais yi. Sénégalais yi dañu tànn président Macky Sall, nguuram jeex na, na organiser élection dem. Nee na day dem, na dem ci jàmm te bàyyi ñu ci jàmm. Sénégalais yi tànn ki leen doy. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Waaye Sénégal guñ naan léegi ñi ngi jëm ci loo xam ne kenn xamul.